Fi.
Yaay booy, na nga def?
Maa ngi fi.
Noo tudd?
Man Fatou Gueye laa tudd.
Fatou Gueye, am nga borom kër?
Sama borom kër nelaw.
Sa borom kër?
Dafa nelaw.
Dafa génn àdduna boobaak léegi yàgg na?
Yàgg na, am na am 6 at xam naa.
War naa am 6 at. Xale bii nga àndal sa lan la?
Sama set la.
Ah, sa sët la. Ana yaayam?
Yaayam mu ngi foofu.
Yaayam mi ngi Touba.
Mu ngi fële Bambey.
Bambey. Ndax mën nga ñoo wax xale bi lu ko dal?
Xale bi daal bopp bi moom melutoon nii, naka la juddu nag wérut moom. Wérutoon, mënutoon, mënta wax sax ba tey, wérutoon, mënutoon a dox. Bi mu doxee nag lii moom yàggut sax, lii daal diggante tabaski beeg kii bi rek la koy commencé, ñu naan bopp bi bopp bi muy laaw rek di dem.
Diggan
Fu ma dégg dem naa fa, luñ ma digtal ma dem ca faj, waaye dara, muy laaw rek. Mu soxna su baax see moo korom keroog mënatu da dem, mu daal di dem soog maa boole yow. May laaj ñi ma rek loo ci mën daal defal ma ngir Yàlla, damaa defa def bu amatuma leen lu ma.
Ndax jotoon nga kaa yóbbu hôpital?
Waaw.
Ban hôpital nga ko yóbbu?
Hôpital Jannatu.
Hôpital Jannatu bi nga ko yóbboo, lan lañ la wax ni moo dal xale bi?
Waxuñu ma dara, dañ ko rajo woon nañ ko de. Mu woo papaam mu ñëw. Ñu rajo ko. Seet opéré benn côté bi. Ma ñëw mu mel ni mu dem ba mel ni daawer mu dellu yokku. Naan ma li xëj na muy ay rab lu ne ñu wax ko. Man daal dama dawa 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 daw ba mënatuma daw rek.
Moom xale bi ana papaam?
Papaam mu nga fa.
Lan moo tax papaam wala yaayam kenn ci ñoom àndul ak xale bi?
Papaam sax yeggum ne maa ngi ñëw fii de. Papaam moom bi ma ko yóbbu Jannatu ñëwoon na, waaye bii yoon moom yeggu ko. Yaayam sax, yaayam itam yeggu ko moom wax dëgg tey boot. Nga di man lañ ko mayoon na may ba mu fere.
Ah, bi xale bi fere yow lañ ko may?
Waaw, man lañ ko may.
Ndeysaan, nga jël say engagement. Tey nan ngay def pour dundal xale bi?
Man kay xanaa nit sama doom yi mag yi ma nekk rek moom mooy def la, waaye man mënumaa liggéeyi leen, mënumaa dem fen. Tax kenn mënu koo bàyyi dem.
Papaam ak yaayam xanaa sëyuñu?
Déedéet.
Ah, sëyuñu.
Déedéet.
Ndeysaan, ñoo ko déggandoo. Wax dëgg Yàlla, xam ngeen ni xale bi li ko dal metti na trop, metti na ba fu metti di am. Te it ku ko xool xam ni wérul. Bi muy dugg fii, mi ngi fiy dugg ak jooy yu metti ci metti wi nga xamante ni moo ko dal. Dégg ngeen way maamam ji ni mu ko waxee, nee na xale bi li ko dal yàggut ba mu feeñee ci moom, diggante tabaskeeg léegi damay wax ni su matee 2 weer ba 3 weer ci la yam. Te suñu arrêté wul tawat bi mën naa yóbbu xale bi, ndax gis ngeen ni mu neewee ba jël bët bi, jël na lépp loo nekk ci bopp bi. Ginnaaw si nag mi ngi tàmbalee jël bët yi, fi mu jëm mooy jël bakkanam. Wala yaasi billah. Kon yéen ami internet yi, yéen bonne volonté yi, yéen jaamukatu Yàlla yi, yéen defkatu lu baax yi, xale bi Bambey la dëkk, yéen lay xaar ngir dem hôpital. Man de am naa ci njort bu rafet ci ni bu demee hôpital Fann gëm naa ni dinañ ko faj, ndax am naa ay kaay yoo xamante ni genre bu mel ni moo leen dal, waaye bii moom c'est du jamais vu, man musuma gis bu toll nii. Ba pare bopp bi dafa nooy nepp nepp nepp. Xaaral xale bi ñëw ñu jéem ko déglu xool ba xam. Sëñ Fallou lay jooy. Fallou, lan ngay jooy? Sëñ Fallou, looy jooy? Day metti. Baye Ass, fi mu toll nii lan nga jëpp, lan nga gis ni maanaam moom moo nekk ba tey ci sëñ Fallou, loo xamante ni daal yan tawat daal nga gis ci moom yu bokkul ak tawatu bopp bi, ndax boo demee sax tawatu bopp bi moo causé yeneen feebar yi fi nekk. Lan nga ñu mën a wax ci feebar yi nga xamante ni moo dajaloo ci xale bi?
Waaw, mënul ñàkk yeneen feebar yu am, yeneen feebar yu war a am ci sëñ Fallou, ndax doxam sax demewul noonu.
Waxal ci kaw.
Sëñ Fallou fi mu boo tax bu taxawee nga woo ko du ñëw. Fi mu ne nii bu ma ko wàccee du nangoo taxaw, fu muy dem day bëgg nga foog ko, tànk yi dëgëratut. Bi ci des mooy gis nga am na âge 8 ans jàpp 9 ans waxul ba léegi. Loolu tamit lu ci doy waar la loo xam da cee am. Fallou fi mu ne nii pour nga xam ne mi ngi lay gis sax yombut, mën ngay joxoñ sa baaraam daanaka ba muy dem ci bëtam te du gëmm. Pour nga xam ne da lay gis du yomb, te loolu lépp xañ na mën naa am.
Kon daal maanaam Fallou gisul normal.
Waaw, bu dee mi ngi gis normal it man dana ma jaaxal quoi, parce que léeg-léeg mu jàkkaarloog yow nga joxoñ ba sa baaram di ko jub, mais du def benn réaction, doo comprendre quoi.
Léegi xaaral man ma xool, xaaral ma xool, xaaral ma xool, gis bi leerul de.
Gis
Mooy li nga xamante ni Baye Assane freiné na ko ci ki nga xamante ni moom moo di xale bile. Wax dëgg Yàlla, kon foofa la fay des daanaka du doon dara, du doon dara. Tey jii Baye Ass ñëwaat fii toogaat jàkkaarloog amee internet yi, lan mooy tey jafe-jafe bi? Wax dëgg Yàlla, jafe-jafe bi ñun ñëpp xam nañ ko, ndax xam nañ ni fi mu toll nii Baye Ass tey lan la lay def. Xale bi war a demaat hôpital te amoo luñ ko fajee, xale bi war a demaat ngir ñu vider bopp bi, amoo luñ ci def, bonne volonté yi jàppuñu ci. Tey lan la lay def Baye Ass en tant que koo xamante ni dañoo yëkkati malade teg ko ci loxoom?
Lu doy waar, ndax bu ñu sañoon boo ko tegee ci sunu loxo rek liñ ci namm lépp da nga ko ciy am. Te wax dëgg Yàlla lundi la war a dellu hôpital, tey la vendredi, te lundi boobu bu dee dem xaalis la war a àndaale, ndax vidage bi xaalis la, bu yeggee day jënd ay ordonnance, dégg ngeen mën leen sax buñ koy vidé dañ koy may deret, te yooyu yëpp xaalis a koy def.
Ndeysaan.
Ku nekk xam na hôpital ni mu demee, kenn du fa dem ñu lay may dara, dañuy ngay ñëw génne xaalis teg ci taabal ji ñu fajal la sa malade. Te Fallou mii de wax dëgg fa Yàlla bu ma sañoon bu ñuy dikk di defaat beneen vidéo day wér ba yii may seetlu ci moom yëpp sax dootuma ko gis.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu, bokki jullit yi, mbokku taalibe yi, rawatina képp kuy jaamu Yàlla suñu borom. Baye Sowru di leen nuyu tey ci mbégte. Ku gis ni Baye Sowru yeewoo ci àjjuma tey bii daal, toog jàkkaarloog écran bi, ngeen xam ni Baye Sowru daal tey dafa yeewoo xol bu féex lool. Lii sabab bi mooy ki nga xamante ni moom lañ leen fas yéenee woon àdduna liggéey bu kawe bu màgg bu sell bi ngeen def yéen ami internet yi, dimbali benn tut tànk boo xam ni ñëwoon na fii ma toog la toogoon, àndaale woon fi tawat bu jéggi dayoo, tawat bu yéeme, waaye ñu wanale woon ko ak ami internet yi, muy Baye Pape Niang, wanale woon ko ak ami internet yi. Diiru boobaak léegi def na ay weer, waaye ñu teg tut tànk bi loxo bisub keroog. Baye Pape yëkkati liggéey bu kawe bu màgg boobu teg ko ci loxo Alaaji Moodu Seen, mu féete ci tut tànk boobu nekk ak moom ci hôpital yi. Boobaak léegi tàyyiwul, sonnul, bàyyiwul. Ba bisub tey bii di àjjuma, mu tombeek weeru rajab, ki nga xamante ni moom ngeen liggéey ci moom liggéey bu kawe bu màgg bii di borom kasu rajab, muy sëñ Fàllu. Kan mooy sëñ Fàllu ak ban anam lañu tegee woon loxo sëñ Fàllu? Ñu xool kan mooy sëñ Fàllu te ñëwaat.
Sëñ Fallou lay jooy. Fallou, lan ngay jooy? Sëñ Fallou, looy jooy? Day metti, day metti. Gis ngeen ko bopp bi li ci nekk, xam ngeen ni boo leen xoolee gis ngeen nim nooyee, lépp dafa nooy nepp.
Ngeen ko gisee, sëriñ Fàlloo ngi noonu. Keroog bi maamam di daweek moom Touba di ko indi, boobu jaaxle woon na lool. Sëriñ Fàllu mi itam sonnoon na lool. Mu mel ni ba ko àdduna gisee daal, ñoom ñëpp seeni xol tooy. Tey jii sëriñ Fàllu génn hôpital. Maa ngi laaj sax, est-ce que bu ñu wonee ami internet yi kii ñu leen di bëgg a woon, ndax ñu bari dinañ nangu ni sëriñ Fàllu la? Ankay sëriñ Fàllu la. Xol bu set bu laab mooy taxaw doomu aadama te Yàlla rek tax. Yéena ji ci Baye Pape Niang amoon, yéena ji ci Alaaji Moodu Seen amoon, tax ñu dagg seen yitte suba ngoon guddeeg bëccëg, ñu nekk ci liggéeyu Yàlla bii rek ni sëriñ Fàllu daal ak lu mënti xew wér rek. Moom Alaaji Moodu Seen danañu ko gis léegi nii mu indil ñu sëriñ Fàllu, yéen ñëpp ngeen bokk ko gisandoo. Fàllu jóge na hôpital, waaye gis-gis bi ngeen am ci moom daal Dana wuute lool ak gis-gis bu jëkk bi nga xamante ni gis ngeen ko Serigne Fallou Mbacke. Yàlla na Yàlla suñu borom fay. Ñu xaar Alaaji Modou Sène mu dugg si ak Serigne Fallou, surprise ci ami internet yi te jëm Yàlla rek tax.
Aduna heli boli jali so wona mo yeli dañata ko ñaami, so wona mo yeli dañata dole. Ndaare aduna koye funti foyne ha gore. Jam fo heewi e dow golle bonde en ɗon boni, ndaare aduna funti fuyni.
Ayca Baye Alaaji, eskey moo ngi nii ñoo ko gisandoo. Allahu akbar, eskey ci Yàlla suñu borom. Lii day liggéey bu ko gën a kawe ak liggéey bu ko gën a màgg. Wallahi azim, ànd taxaw ñu wére di defati nañ seen mënin, bonne volonté yi defati nañ seen mënin, waaye Alaaji Modou Sène mention spéciale a jëmmam ji. Baye Alaaji Modou Sène tey du ñàkk gis ngeen ko Serigne Fallou keroog ba ñu ko fiy indi. Yàlla xam na ne bi muy génn di dem hôpital maa ngi tooñ sax naan leen kii day wóorul sax bàyyi ko bopp bi wàcc ci côté gauche wala côté droite, ndax poids bi ci nekk mag sax àttanu ko, waxuma la ak xale. Mu boole woon ko ak ay jooy yu metti. Moo tax damaa wax ni Serigne Fallou mi day gis ngeen ko li mu yenu woon, ku ñu ko yenni yaa yey bajantu. Moo tax gis ngeen ko tey Fallou mi doon jooy, Fallou mi taxoon àdduna yëpp stressé wu, tey Fallou ngi nii gis ngeen ko mi ngi toog di fo. Baye Alaaji Modou Sène tey wax dëgg Yàlla bokk naa ci ñi nga njëkk a féexal seeni xol. Cant ak ngërëm donte ni sàkkuwu leen ko, waaye dina la ñeel tey li ngeen di bañ tey ami internet yi laay sukkandiku ci seeni kàddu wax la ko, mooy gàcce ngaalaama, mention spéciale à Baye Alaaji Modou Sène ci pas-pas bi, ci taxawaay bi, ci liggéey bi. Lii de wane na ni Baye Pape Niang nekkam Sénégal ak ñàkk fee nekk daal fu mu mënti nekk xelam dina dal, ndax tàggat na ay ndawam ci jaamu Yàlla, tàggat na ay ndawam ci sàkku ngërmande Yàlla, ba même bu fi nekkul dafa mel ni sax ci la gars yi di gën a xabtalu. Moom Alaaji Modou Sène jaar-jaaram ak Serigne Fallou la ñu bëgg si Alaaji Modou Sène ñëwal ñu ci. Baye Alaaji Modou ñoo ngi lay nuyu.
Ñoo ngi sant Yàlla bu baax. Bala ñoo ñëw sax ci Fallou dañuy gërëm nag suñu waa ji muy Baye Pape Niang, di ko ñaanal fu mu man di nekk ci àdduna bi, Yàlla wéral cër yi, guddal fan wi, ba lu mu mébét ci liggéey bi rek suñu borom defal ko ci lu kawe njortam. Bu ñu mënee def lii ci Fallou rek moom la wéetal nañu nag, waaye comme ni nga ko waxee rek du tee lim ñu fi bàyyil dinañ ci nekk ba baa muy ñëw. Fallou ni nga ko waxee premier jour bi ñu ko gisee, man mi bokkoon naa ci ñi gëmoon ne est-ce que lii mën naa dañ. Mu nekkoon lu doy waar. Baye Pape jëloon ko teg ko ci suñuy loxo, waaye wéetuñu ci woon, ndax fu ñu tolloon ñi ngi leen di dégg ci téléphone, ñi ngi gis ngeen doon jël seen alal it di ci dugal. Loolu dama koy seedeel bonne volonté yi. Fallou tolloon na foo xamante ne ni bu doon toon assistance sociale bi fajam day arrêté, waaye biñ demee ba tollu foofu dañ ne ma duñ taxaw, luñ am danañ ko joxe di ànd ak yow ngay dem ak a ñëw ak papaam ji ko jur. Ma koy seedeel jaam ñi ne wax dëgg Yàlla jàpp na ci fajum Fallou, ndax demoon nañ ba jëmmi jamono sawru li ñu jaami Yàlla yi joxoon jeex tàkk, waaye ñemewuñu woon a taxaw, ndax début bi metti woon na. Keroog bi ma njëkkee dem hôpital ñaari yoon ñett, médecin bi dafa maa xool ba ci yàgg mu ree. Ma ne ko lan la? Mu ne ma yow dafa mel da ngaa pressé ci faj bi nu war a faj kii. Ma ne ko ci naka? Mu ne ma yow da ngaa jàpp ne faj bi xanaa ñaari fan ñett ngeen di ñëw ma vidé ko ngeen dem. Ma ne ko waa du demee noonu. Mu ne ma déedéet, kii maximum dina fi def 6 mois wala dina ko jege. Ma xalaat 6 mois, chaque jour, chaque semaine nga war a def ñaari séquence, te léeg-léeg nga dem séquence bi dem 30 000 wala lu ko ëpp. Paasu taxi meer a ngi nii du ma bàyyi ma fen. Fallou mësul ñëw fan jël car, taxi lay jël aller retour. Biraan a ngi nii du ma bàyyi ma fen. Wallaahi la si mësumaa jógee fii man jëm fan ñemee jël taxi 52 bi 58 bi laay jël fay 350 aller retour. Mu demoon ba am na bis dama ko woo ne ko Biraan neel meer tey bu mu jël taxi, ndax bu jëlee taxi du ñu faju.
Na jël kaar mu dugg ci mu ñëw. Moom Birane mu ne ma comme demee na noonu, baal ma jaayante taxi bi. Wallahi lasim, jour boobu ça me rappelle très bien, mi ngi fekk suñu oto bi bi mu paanee, bi nu jógee Kaolack, nga dem ci dépendance bi. Li tax woowuma la ci jour boobu, ci guddi gi yaa ma envoyé 10 000 yi ma mottalee pour yóbbu Fallou. Mu nekkoon début bu doy waar, metti woon, ndax ci biir hôpitalu Fann rek Fallou def na fa trois appartement yu bokkut. Fajoo na fii, génne fi, fajoo fii, génne fi, fajoo fii, ba dellu siwaat fi mu doon fajoo. Te ku ci nekk li nga def bi nga ci paree rek da nga maa jox kayit ma fay, nga jël Fallou jébbal ma, ma yóbbu fi mu jóge waatoon. Bañ commencé vidage bi, dem ba deuxième vidéo bi bi ñu koy def boobu yoratuma dërëm. Deuxième vidéo bi dëgg la, jaami Yàlla yi jàpp nañ ci, mais jàpp bi demewutoon noonu. Mu jugi dem nañ ba am problème mu xaalis. Baye Pam ñaa am na ñaari séquence yoo xam Baye Pam ñaa ko def, am na ñaari séquence yoo xam Baye Sëwroo ko def, am na ñaari séquence yoo xamante ne nii toog naa biir hôpital Sëwru woo ay nit leb leen xaalis. Gañ Siri Mbaw mi ngi may dégg, bu dee damay fen, moom bokkoon na ci ñi ma woowoon, mu yëkkati xaalis lebal ma. Am na beneen mbokk taalibe boo xamante ne nii mooy caméra wu waa Daaru ca kanam, moom it jour boobu dama ko woo téléphone ngir mën a def séquence bi ma bëgg a def. Bis bi ma ci dund nag mu nekk bis bu ma gën a marqué ba pare metti woon, mooy jour bi nu yóbboo Fallou mu faju ba génn, ñu génne desal 3000. Fallou war a jël taxi ñibbi, man ma war a ñibbi si benn baraak. Mu nekkoon bis bu doy waar. Sama crédit jeex, mënumaa woo kenn. Ma génn ci buntu hôpital bi, dajeeg taximan bi, ne ko kii dafa war a dem Cambérène 1 ci hôpital bi. Mu ne ma 3000 nga may fay. Ma calculé ne bu ma ko joxee 3000 yi, man damay doxee Fann ba benn baraak. Jour boobu li ñu wiide ci bopp Fallou bi bari na bari goo xam dafa biñ génnee day jooy jooy yu métti sax. Léegi bi ma nee waa ji wax dëgg Yàlla mënuma laa fay 3000, ndax bu ma la fayee 3000 man du ma ñibbi benn baraak. Ndax trois daal di génne 3000 yi ci kanamam, génne samay poos, wax ko ba mu gis ko, ma ne ko lii laa yor sama àdduna, bu ma la joxee 3000 yi pour nga yóbbul ma kii, man damay dox ñibbi benn baraak. Mu ne ma budul 3000 mënuma koo yóbbu. Ma ne maire léegi toogal nii, ñu dem ci taxi bokkoo yi, ma fay 100 mu yóbbu leen kaas ba, après ma jox leen 2000 yi, bu ñu eggee, bu ngeen eggee ba foofu ngeen continuer, man dinaa mën a paas man ci 100 yi dem benn baraak. Dem foofu taxi bokkoo ya fa daan am sax far amuñu fa. Maa ngi fa fekk oto yu bari, mais ko wax mun la déw ma kaas ba. Affaire bi yéem ma nag. Léegi sama problème mooy maire amul fu mu toog foofu ci ker. Am na benn oto bu taxaw noonu rek, mu sës noonu ci oto bi pour ker ba pare uuf Fàllu, mi ngi jooy, mënu koo téye, mais mënulu ko dara. Ma taxaw di leen xool ba ci yàgg, ma ne nag lii day jar man ma fayal Fàllu 3000 yi dox ñibbi benn baraak. Jamono bi may génne pour woo borom taximan bi ne ko kaa ñu dem, moom it mu di ma woo, ma ñëw, mu ne ma léegi xam nan la ñuy def, léegi jox ma 2500 yi, mais danga may ma yab ñaari client yóbbaale leen. Ma ne ko amul benn problème. Daan ne ko gis nga booy bee toog ne di jooy, mu ne ma ne ko moom laa bëgg a yóbbu, te toogaayam bee neexuma dara. Jour boobu génnaale nañ fa ordonnance boo xam 8000 francs lay jar. Birane a ngi nii, moom laa woo téléphone. Li may wax day am ay seede. Am na ci yoo xam papaam laay woo ne ko bind nañu ordonnance waaye yoruma dërëm, mooy jël xaalis yónnee ma. Léeg-léeg damay woo papaam ne ko maire bi war na ñëw, am na lu ma defee séquence bi, mais aw ma lu mu paase ñëw, mu yónnee ko paas. Ay yoon yoon maire ngi nii, du ma bàyyi ma fenn. Dund nañu hôpital loo xamante ne am na bis boo xam dem nañu hôpital ba ñëw añuñu. Fii laa naane café ci sa kanam. Jour boobu bi may ñëw 350 téeméer bi ma yor, bi ma ci passé 350 mu des 150, ma jënd ci mbuusu ndox 100 francs moo des ci sama poos. Pour ma reer, xam nga Ndeye Maguette Cissé mu bokk ànd taxawu ñu rëddi, moo ma envoyé 2000 francs pour ma reer, te jour boobu añu ma. Waaye nekkoon na loo xam dem nañ ba ci biir mënatuñoo bàyyi, parce que nag dañoo wanoon nit ñi ne Fallou mii dafa tawat, dafa war a faju, ñu am lu ñu jox, même bu jeexee dañuy rey suñu bopp pour Fallou wér. Ñu wanaat leen ne leen Fallou wér na. Lii lañ ci jublu woon tey, bis bii lañ doon xaar. Ndam la nag loo xamante ni du man, Baye Pam ñaala ak waa assistance sociale bi, ndax buñ ma seetaanoon rek du ma dem, mais seetaanuñu ma benn yoon. Chaque jour ñi ngi may gunge. Lii jale ci taabal yëpp ay analyse la. Rajo bii rek jour bi ñu ko njëkkee def, bi ma génnee dama ne lii de bu dee nii la nar a demee ci hôpital bi, Fallou mi nar ta wér, ndax rajo bi rek daanaka jëloon na xaalis. Analyse yi ma doon def ci yeneen barab yi, maire mi fanaan na ñaari yoon hôpital yoo xam fanaanut sax fi ñu war a fajoo. Jour bi ñu koy déplacé man yëguma ko, damaa jékki-jékki woo médecin bi ne ko ana maire, mu ne ma maire jógee na fi 6 heures du matin, déplacé nañ ko. Ma ne ko fu mu ne, mu ne ma fexee la jokkoo ak moom, ma jokkoo ak moom, mu ne ma fi ma jógee woon lañ ma indiwaat, mais am na beneen këyit bu ñu war a jëliwaat ci biir hôpital bi. Jour boobu fi ma ko waroon a jëli jee, bi ma demee dama am problème, ñooñu dégguñu sax français, anglais la ñuy làkk, ay tubaab yu xonk cur. Bi ma yëgsee pour ma wax leen ne leen ay këyiti Fallou laay jël si, dama cee am problème ba garde bi laa mujj woo, expliquer ko li ma bëgg mu wax ko, mu démerde wax leen ko ci français ñu comprendre, man maa jox kayit boobu. Ci la Fallou door a commencé nag faj bi, mu metti woon lool. Ñuy gërëm it médecin bi ko doon faj Fann, tubaab la mais ku rafet xol a ngi noonu. Dem na ba ci biir daf maa woo ba bureau ma toog, mu ne ma mbaa desal nga tuuti xaalis.
Ma ne ko lu tax nga laaj ma loolu? Mu ne ma parce que dafa des te il faut nit ñi jàppale la, mbaa nit ñi ñi ngi lay jàppale. Ma ne ko waa ñi ngi ciy jàppale bu baax. Jamono boobu nag bi ma ko waxee moom tiit naa, ndax boobu li ma yoraat ci Fallou matul sax 50 000. Waaye dem na ba ci biir moom nangootu ñoo fayiku, dañuy ñëw rek mu bindal ñu ordonnance bi ñu war a vider bopp bi ne dem leen jënd ko, bu nee mu vider ko nañu dem leen. Kon kooku jàpp na ci bu baax. Ak benn xale bu jigéen bu fa nekk ñu koy wax Nabu, demoon na ba añam da koy jox Fallou, meer a ngi nii, dañuy wàcc war a dem, mu ne dafa pare, ñu ne waaw, mu ne xaaral dencaloon naa ko añ, yëkkati añam jox Fallou. Ak beneen yaay booy bu fa nekk jàpp ma tur bi, moom li gën a tax médecin bi dem ba fayikuwuñu sax ci moom la jóge, ndax moo mujj expliqué kon nan la cas bi demee bañ indi fa Fallou, parce que waaj dafa yaakaar ne Fallou sama doom la, effectivement sama doom la, mais dane ko kii ab assistant social la rek bu kii mu feebar mu di ko jàppale. Fi mu ne nii dañoo dugal vidéo ngir ñaan jaami Yàlla yi. Ci la médecin bi commencé nag, bu ma ñëwee ordonnance rek lay bind jox ma ne ma dama jënd ko ci pharmacie bi, bu ma ñëwee ñu faj ko te duñ ma fayiku dara. Kon fii ñu toll nii dañ cee am mbégte, waaye lépp Baye Pape la nag, ndax bi mu ñu ko joxee bu ñu seetaanoon faaleetuñu lijjantiwuñu, mën nañoo dem ba ci biir cas bi du yegg fenn, waaye metti woon na, waaye nag Yàlla suturaal nañu ba yegg nañu wax dëgg Yàlla fi ñu bëggoon a yegg. Kon sant nañ ci Yàlla bu baax a baax Baye Sawru.
Dun na fa
Ci koo xam ne xamoo ko xamula am yaakaar rek tax mu ñëw taxaw am taxawaay boobu.
Taxawaay dañ may wax sax kii mooy papaam, ma ne kii de Yàlla rek lay defal, kii Yàlla de lay defal, du papaam du nijaayam, Yàlla rek lay defal. As Yàlla rek a koy fay. Xam naa ne liñ ko def loo de mën na ko moom, mën na ko de, mën na ko de, muñ na, gore na te sawar na itam. Jullit la, jullit la As.
Yaay maamu Fallou seere bi mu def ci As nee na li ñu ko dénk de mën na ko, muñ na, gore na, sawar na. Wallaahi du kaa bi rek lañ ko njëkk a dénk, du lii rek la Baye Pape Niang mas a teg ci loxoom mu defal ko ba am ci réussite bii. Yàgg na ko dénk ay cas. Tey en tant que maamu Serigne Fallou, bi Fallou wéree lan la def ci yow?
Xanaa kontaan rek, kontaan rek, ndax ku ma noon mën naa mel nii wax dëgg ma weddi ko, te yéen a ci jàpp rek.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Kon yéen a ko dégg, yéen mbokki am internet yi. Tey Baye Sowru benn sàkkuteef rek laay def, mooy ci weeru Kazu Rajab bii ñu nekk, Alaaji Modou Sène taxawu ci ku tudd Serigne Fallou ba mu mën a wér bay def nii. Maa ngi ñaan képp ku bëgg Serigne Fallou, képp kuy noyee Serigne Fallou, képp kuy murit, maa ngi ñaan ngeen teralal ma Alaaji Modou Sène ci liggéey bu kawe bu màgg bii. Maa ngi ñaan képp koo xamante ni dégg nga sama kàddu yi tey doomu aadama, ngeen teralal ma Alaaji Modou Sène ginnaaw ba tey muy bisu tàggatoom moom ak Serigne Fallou. Képp koo xamante ni jaayante nga sa ñaq terale ko Alaaji Modou Sène, yàlla na nga am ngërëmal sunu borom, yàlla na la Yàlla kawel dara jàlla ci barke weeru Kazu Rajab bi ñu nekk, ci barke Serigne Fallou mii mu taxawu ba mu war a dem màggali màggalam ga ca Touba Mbacké. Mention spéciale à toutes les bonnes volontés yi mës a jaayante seen ñaq jaarale ko ci Alaaji Modou Sène, mu def ca ba mu jeex, mu def ca la mu am, def ca am la mu am ba mu jeex, mu mujj di leb ak di woo ay nitam ngir taxawu Serigne Fallou. Tey am na ko. Serigne Fallou mooy borom na am mu am, borom du am du am, jubóog boromam ba lu mu ñaan Yàlla mu may ko ko. Juróom-ñaari Sëñ Fallou day faj aajo, juróom-ñaari Sëñ Fallou day dalal xel, juróom-ñaari Sëñ Fallou day ubbi bunt. Maa ngi ñaan képp ku yaakaar Serigne Fallou, mbaa nga gëm ko, mbaa ngay soppeeb Serigne Fallou, na ñëpp jaayante seen ñàkk te jëm Yàlla rek tax ñu terale ko Alaaji Modou Sène mii nga xam ne taxawu Serigne Fallou tax mu jëlee soxnaam Ndakaaru yóbbu ko Touba, bàyyi ko fa, jël Fallou Touba indi ko Dakar, xañ boppam ndékki, xañ boppam añ, xañ boppam reer. Képp koo xamante ni daal sa xol sedd na ci liggéey bii, ñoo ngi ñaan loo am jaayante ko ak Yàlla, teralal ñu ci Alaaji Modou Sène. Muy vidéo bu ñu njëkk a def, nit liggéeyal Yàlla ci jaamam ba xol yépp sedd ci, ñu sàkk ku ko teral, ndax dañoo xam fi Alaaji Modou Sène jaar ak Serigne Fallou, dañoo xam li Alaaji Modou Sène daj ci Serigne Fallou. Ku teral Alaaji Modou Sène mi, Sëñ Fallou nga teral. Woo nañ ci ñëpp, na ci ñëpp jàpp ba Alaaji Modou Sène nii mu seralee xolu maamu Moussa, nii mu seralee xolu maamu Fallou, seralee ko xolu papay Fallou, seralee ko xolu Fallou. Maa ngi ñaan yéen ñëpp ngeen ànd seral Xolu Alaaji Moodu Seen, numéro baa ngi noonu ci bande écran bi. Cant ak ngërëm ñeel na képp koo xamante ni yaa ngi doon bàyyi xel liggéey Yàlla bi, di wax ni saa suñu tàmbalee daal, lii rek mooy suñu mëbët bu ñuy tàqalikoo ak malade bi, lépp lu doon tawat ci moom deñ. Kon nag liggéey baa ngi noonu, kawe geek màgg gi, lépp lu ci cant ak ngërëm delloowaat nañ leen ko yéen ami internet yi, delloowaat nañ leen ko yéen bonne volonté yi. Yàlla na Yàlla fay, Yàlla mi am fay. Gis na seen taxawaay ak seen pas-pas, Yàlla na leen Yàlla fayal boppam. Fii la ñuy wàccee kàddu yi, tàggatoo ak Serigne Fallou, ñaanal ko Yàlla teg ko ci yoonu jàmm. Yàlla nañu ko Yàlla suñu borom defal. Association Ànd Taxawu Ñi Wéradi TV, la solution des personnes démunies. Jërë ngeen jëf.